Suñu benn mbokk waa Thiès, di suñu mbokk dëkk Thiès, di suñu mag mu dëkk Thiès, mu am ci taxawaay boo xamante ni taxawaay bu ñaaw la, taxawaay bu rafetul la, taxawaay boo xam ne gàkkal na deru Thiès, taxawaay boo xamante ni toroxal na image yu Thiès. Képp ku dëkk Thiès, boo dégloo Yankhoba Diattara rek bërki démb ak déglu ko fan yi, di nga am lu la metti torop torop torop, ndax Thiès méritowul ay représentant yu mel ni moom. Mu dem ba ni bu Thiès amee ay yëngu-yëngu, képp ñi nga xamante ni bokk nañ ci laal benn kawaru Thiès waa kooko dinañ ko taal. Waaw, moom dafa taal boppam ba pare, taal boppam ci safara weddi sa bopp, taal boppam ci reniement politique, taal boppam ci wax weddi, taal boppam ci waccu lekk, taal boppam ci transhumance politique, taal boppam ci safara corruption politique, taal boppam ci ñaawteef goo xamante ni waa Thiès gisuñu ci seen bopp, waa Thiès seen der yàqu na ci. Kon ku xaru ba pare ca marché ba, taal boppam ci safara weddi sa bopp, kooka bu ne day entraîner jeunesse su Thiès ci taal leen, jeunesse su Thiès dañ koy arrêté. Lu tax jeunesse su Thiès di ko arrêté? Lu tax Thiès di ko arrêté? Moom mbubu ministre bi mu sol dafa ëpp ci moom. Bu ngeen xoolee cëfër cëfëram fan yii, tëb dalam ci télé bi, da nga naan waa Thiès lan la ñu def Yàlla, waa Thiès lan la ñu def Sénégal, ba Macky Sall mën a jël ñu mel ni Yankhoba Diattara, climatiseur salle de banque bi ëpp ci ñoom, ba mujj ñu am ay taxawaay yoo xamante ni ku leen di gis da nga naan waa Thiès lan la ñu def Yàlla. Thiès de dëkku ngor la, Thiès de dëkku dignité la, Thiès de dëkku bañ la. Yankhoba Diattara su xamul Thiès, xamul histoire Thiès, na delluwaat ci l'école yi, xam lan mooy histoire Thiès, lan mooy Thiès waa, lan mooy taxawaayu ku dëkk Thiès. Su ko xamoon, buy représenter Thiès ci institution yi, moo xam parlement la, moo xam dans un gouvernement la, moo xam dans un conseil départemental la, moo xam dans une mairie la, dina xam ni am na loo xam ni du cëru waa Thiès. Thiès moo ëpp loolu. Su gëstoo histoire, dina xam ni ñun Thiès, ñun ñooy sëtu les cheminots de 1938. Buñ nee tey Thiès ku fa yëngu di xeexal opposition wala ngay bañ nañ la taal, ah, ku wax loolu xamul ni le 27 septembre 1938 ay doomi Thiès dañu jàkkaarloo woon ak pouvoir colonial bi, nekk ay cheminots, nekk ay ouvriers, ñi nekk ay peintres, ñi nekk ay chauffeurs, ñi doon xeex ngir amélioration seen dundin. Pouvoir colonial bi envoyé leen force de sécurité, ñu tiire ci ñoom le 27 septembre 1938 à la cité Balabé. Ay doomi Thiès tëdd fa 1938 ba léegi, ñooñu ñu leen di jooy. Duma mus a toq ci di fàttali seeni tur, ndax ñooñu kenn waru leen a fàtte. Tiémoko Konaté, Mamadou Gueye, Samba Gueye, Alioune Cissé, Abdoulaye Thiam, Domingo Mendy, ñi ngi tëdd Thiès le 27 septembre 1938 ci xeexal ay cheminots. Yankhoba Diattara de xamul ni ñun waa Thiès, ñun ñooy sëtu ñi tëdd Thiès le 27 septembre 1938. Yankhoba Diattara de xamul ni ñun Waa Thiès, ñun ñooy sëtu Ibrahima Sarr. La grève des cheminots de 1948, grève boobu nga xam ni mi ngi tàmbali le 10 octobre 1947, jeex le 19 mars 1948, di grève bu yàgg. Nee nañ sax ci histoire syndicalisme ci Afrique de l'Ouest, mooy grève bi ci gën a yàgg. Grève boobu waa Thiès jiite ko, am ci ay taxawaay ba Sembène Ousmane bind ab livre, Les bouts de bois de Dieu, rendre ci hommage les cheminots de 1948, rendre ci hommage Ibrahima Sarr. Ba Ibrahima Sarr bokk na ci ñi ëpp ay turandoo ci Afrique. Boo demee Mali wala nga dem Niger, bari na Ibrahima yooyu dégg, ay turandoo Ibrahima Sarr la. Yankhoba Diattara moomu de, xanaa xamul ni ñun waa Thiès, ñun ndawi Thiès tey, ñun ay doomu, ay sëtu Ibrahima Sarr ak ay sëtu les cheminots de 1948. Yankhoba Diattara moom xanaa xamul ni ñun ñooy rakku génération malsaine de 1988. Ku dëkk Thiès ku ne xam nga lan mooy jeunesse malsaine. Keroog ba Abdou Diouf waree dugg Thiès, xale yi Thiès mobilisé wu, ndax Thiès nekk dëkku bañ di xeex ngir alternance. Ñu mobilisé wu Thiès, xañ Abdou Diouf mu dugg Thiès 1988, ba Abdou Diouf traité leen de jeunesse malsaine. Yankhoba Diattara boobu, bu xamoon histoire u Thiès, dina wàññi, gën a dal, gën a nite, gën a jëf ak wax lu méngoo ak Thiès, lu méngoo ak valeur u Thiès, lu méngoo ak histoire u Thiès, lu méngoo ak tradition Thiès, lu méngoo ak palaasu Thiès, ndax Thiès dañ koo wàcce palaasam, ñun ñu war a delloo palaasam Thiès. Bu xanaa xamul ni ñun ñii, ñun ñooy ñi nga xamante ni ñoo yoroon xalaatu 2000, nekk lycée El Hadji Malick. Keroog ba Abdou Diouf waree ñëw Thiès le 24 février, ñun ñooy élèves yi nga xamante ni ñoo bloqué woon Thiès, ni Abdou Diouf du dugg Thiès, ba police ñëw encercler le lycée Malick Sy de Thiès, ba police ñëw dal ci suñu kaw, blessé ñu, gaañ ñi, les blessures que je traîne jour boobu. Xanaa xamul ni xale yooyu màgg nañ? Xanaa xamul ni Thiès dafa am place? Yankhoba Diattara moomu, ah, ñoom de wàcce nañ Thiès place am, ñun ñu bëgg a delloo Thiès place am. Moo tax toroxal bi ñuy toroxal Thiès fan yi ci télé bi, ci rajo yi, toroxal bi ñuy toroxal Thiès ci weer yi ñu génn, indil ñu nitu Thiès. Thiès doyal nañ ci, Thiès doyal nañ ci sëkk. Désormais, nous défendrons l'image de Thiès. Ñun dañu am mission, li nga xam ni mooy tradition Thiès, di bañ, di fulla, di fayda, di dëkku ngor, di dëkku liberté. Ñun suñu génération dañu am mission continuer tradition boobu, dañu am mission aar Thiès, taxawu Thiès, yiir Thiès, ba ñi nga xamante ni dañu bëgg a tilimal deru Thiès, bu fekkee ñoom dañuy xaru ndax les délices du pouvoir, ñoom nañu xaru. Waaye Thiès du dëkk buy xaru. Thiès dëkk la boo xamante day dund ci ngor ak dignité. Bu fekkee ñoom dañu bëgg a taal seen bopp ci safara corruption, ci safara weddi sa bopp, nañu taal seen bopp. Waaye Thiès du dëkk boo xamante ni dañ fay taal kenn. Thiès dëkk la buy défendre ay cause, ay cause yu noble. Thiès, Yankhoba Diattara moomu na xam ni Thiès de mooy dëkku Ousmane Ngom, def ay jaloore yu rëy rëy Thiès, nekk maire yi nga xam ne ñoo gën a marqué histoire u Thiès. Yankhoba Diattara boobu nag xam ni Thiès mooy dëkk bi nga xam ne Léopold Sédar Senghor moo jëkk a nekk maire. Yankhoba na xam ni Thiès mooy dëkku Boubacar Sall, le lion du Kayor, boo xamante ni turam wër na Thiès ci jàmbaaram, ci taxawaayam, ci aar Thiès, ci wiir ci yiir Thiès. Loolu metti woon nañu trop. Ginnaaw wax ju ñaaw jooju mu teg ci Thiès, Dakar la ko waxee. Ñu bëggoon a wax ak Dakar, bëggoon a wax ak population Dakar ak askanu Sénégal fii nga xam ne fi la ko waxee, ngir ñi dindi loolu, ñu fóot deru Thiès ba mu set wicc, ñi wax waa Thiès ni ay gor lañ, nit ñu bëgg seen bopp lañ, nit ñu fonk seen bopp lañ.
Képp koo xamante ni da nga am aspiration nekk ci institution bu mu mënti doon ngir représenter Thiès, dafa am noo xam ne da nga ni war a mel. Dégg nañ ko muy wax ci télé yi, di wax ay jaar-jaaram. Jaar-jaar yooyu muy wax ci boppam, ñun ñoo ko ci jiitu, ñoo ko gën a xam fuuf, ndax légitimité bi muy wax sur le mouvement élève ak le mouvement étudiant ci boppam, jàpp naa ni ñun ñoo ko ëppale fuuf, ndaxte lycée Malick Sy bu Thiès, ku fa jaar xam nga ko. Ñiy coow seen bilan wala seen histoire syndicale, li ci ëpp dañuy wax fac droit wala ñuy wax université Cheikh Anta Diop, mais duñu ci boole lycée El Hadji Malick Sy de Thiès, ndax ndaanaan ya Thiès dëgg, waa Thiès xamante nañ soo demee lycée Malick Sy lañ leen ràññee, lycée Malick Sy lañ leen xamee. Ñun nag ñu am un contrat qui nous lie avec Thiès. Contrat boobu ñu ngi ko rëdd ci deret. Le 24 février, keroog bi Abdou Diouf di ñëw Thiès, le gouverneur def tout pour corrompre ñu, ñu bañ. La présidence de la République yónni ñu ay mission à Thiès, ñu dig ñu ay bourses étrangères, ñu bañ. La police convoqué ñu, wax ñu nañ surseoir suñu assemblée générale, ñu bañ. Ñu dem ba amatuñ benn pexe, ñu envoyé ñu ay nervis sous le baobab du lycée Malick Sy, ñu agressé ñu. Les élèves de Thiès jël ma, dugal ma ci oto, yóbbu ma à l'hôpital régional de Thiès. Toute la jeunesse de Thiès mobilisée wu ce jour-là, ñëw ceinturer l'hôpital de Thiès régional, assurer sama sécurité. Ce jour-là le un contrat de confiance boo xamante ni dox na sama diggante ak Thiès, dox na sama diggante ak jeunesse su Thiès, ca ñaanuma benn yoon trahir contrat de confiance boo nga xamante ni dox na sama diggante ak jeunesse su Thiès, dox na sama diggante ak Thiès, dox na sama diggante ak waa Thiès. Daray àdduna jaralu ma waa Thiès jëppi ma, daray àdduna jaralu ma ndawi Thiès jëppi ma, dara dara daray àdduna jaralu ma suñu mag ñi nga xamante ni dañ leen a boom ci jihaad, ñi nekk ay martyr tëdd ci suufu Thiès. Daray àdduna jaralu ma suñu mag ñooñu jëppi ñu. Pour ñu bañ ñu jëppi, suñu taxawaay lan la? Mooy bis bu ne dafa am mbubb mu jekk ci Thiès, am nu mbubb moo xamante ni jekkul ci Thiès, ca Thiès soxlawu ko. Mbubb mi jekk ci Thiès mooy bañ, mooy ngor, mooy fulla, mooy taxawu sa askan, fàtte sa bopp. Yàlla nañu Yàlla dimbali mbubb bis bu nekk ñu mën a sol mbubb boobu. Kon dañu ñëwoon ngir wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw jooju ñu teg ci Thiès, ñi raxas ko ba mu set wicc, wax ni suñu candidature fële ca Thiès, li ko motiver dëgg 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 mooy ñu joxaat Thiès dignité am, ñu joxaat Thiès fierté am, ñu joxaat Thiès honneur am, ndax Thiès mënul nekk Thiès lu dul Thiès boo xamante ni day dese ngor, day dese dignité. Thiès bu amul ngor, amul dignité, duutul Thiès. Ca am na ñoo xam ni suñ leen toppee, Thiès du deseeti ngor, du deseeti dignité. Ca bu boobaa Thiès day xaru comme ñoom ni ñu xaroo, wala Thiès day taal boppam ci safara corruption. Loolu la ñuy bañ. Moo tax tey Thiès ak doomi Thiès, la jeune génération au niveau de Thiès, taxaw ngir aar Thiès, ngir aar image u Thiès. Loolu moom laa bëggoon a def ci sama introduction, sama communication.